Daal di koy aimé. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Asalaamaaleykum chers amis internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di seetaan seen chaîne YouTube Kifne TV. Tey nag ñu ñëw fii ci place de l'Indépendance, place de la Nation, mu di lieu bu historique. Ñu ñëw pour jël réaction des gens ñi nga xamante ni mooy la situation actuelle du pays, dund bu seer bi, agression yi, ku nekk am nga sa mot à dire. Donc sans plus tarder, damay ànd ak sama caméraman ñu dem jël la réaction des gens, surtout père de famille, ci dund bu seer bi ak agression yi. N'oubliez pas de vous abonner, de liker la vidéo et de toucher sur la cloche de notification pour avoir nos vidéos à temps. Aïcha, ñu dem. Asalaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatullah.
Papa, tur bi?
Tur bi mën naa koo leb de.
Ah waaw, naka ngeen gisee dund bu cher bi nga xamante ni moom ci dëkk bi?
Métti rek, métti rek, métti rek, foo ko natt rek weesu na ko. Parce que tey da ngay jënd benn affaire ci bitik tey nga jënd benn affaire, suba nga ñëw ñu ne la yokku na 10 dërëm wala 100 francs, te kenn du ci wax, kenn du ci yàbbi. Pourtant yeneen réew yi ñu wër yëpp tey, waxuma la sax 5 wala 10, mais benn dërëm, benn dërëm boo ko yokkee rek dëkk ba am na problème. Nun nag da ngay sunu Sénégal gi da ngay dugg ci benn bitik, man semaine bële passé café stick bi 25 la doon jar, n'est-ce pas? Keroog ma duggaat jënd ñu ne ma 50 francs lay jar. Yow doo xam foo koy jooytoo, foo dem ñu ne la téléphoné lii, wooteel fii, wooteel fii, te lépp loo woote tamit amul, du am suivi. Contre pëli bu ñu ñëwee ci bitik, bu ñu waxee tamit suba ñu dem ñëw àll tamit du mujj fenn. Métti na, wax dëgg Yàlla métti na trop, métti na.
Mais yéen naka la mel ci yéen, yéen ñi nga xamante ni yéen a yor kër yi, yéen a yor kër yi?
Ah, xanaa dégg suñu bopp la koy suñ dégg suñu bopp Yàlla rek, parce que moo yor lépp. Jox nañu ba toon, wax nañ téléphone yi, wax nañ ci rajo yi, wax nañ wax sa xalaat, wax nañ lépp, mais amul suivi, amul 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 kii quoi, saafara. Donc nag lépp dañ koy delloo suñu borom rek, moom mi yor lépp.
Jërëjëf. Naka nga gisee agression yi nga xamante moo am ci dëkk bi, rey yeeg yëpp?
Ah, métti rek loolu tamit wax dëgg Yàlla foo ko natt rek, foo ko natt rek weesu na ko, parce que ku ci ne da nga koy xool sa bopp rek. Parce que léegi bëccëgu ndar kàmba gi ngay toog, nit jëw génne paaka wala jaasi mu ne la andi li nga yor wala ma rey la. Moom am na fi bërki dem bu yàggul dara, mu ngi nii gis ngeen Pikine ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Waaw, loolu tamit nguur gi ñoo ci war a jox, waaye nguur gi seen bopp fi ne politique moo leen tal, politique lépp lu mu mën doon rek politique rek, mais toppatoo doomu aadama yi. Loolu laa amoon lu may wax, wasalaam.
Jërëjëf Pape.
Ok, xéewal.
Salaamaaleykum sëñ.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Abdou.
Abdou, naka nga gisee yokk bi nga xamante ni moo am ci dëkk bi? Lépp loo laal fi mu nekk nii, bon, li mu doon jar yokku na. Bon, yow loolu nan nga ko constaté en tant que benn koo xamante ni yaa ngi jënd, yaa ngi nekk ci dëkk bi, yaa ngi dund?
Ah, loolu moom loolu doy na waar moom. Sénégal moom lu Macky Sall, xam nga man sama olof yi moo leerul quoi, loolu moo tax waaw. Parce que moom Sénégal moom instant moom lu muy yokk ni vraiment doy na waar moom. Lekk bi moom lépp seer na. Ndekki sax boo xëyee da nga war a jënd 1000 francs, boo ko génnee mooy lool ah. Mais loolu ça n'est pas, war nañu kii wàññi affaire yi quoi.
Mais yow loolu métti na sa côté?
Waaw, loolu moom sama côté métti na moom.
Métti na.
Waaw.
Parce que li nga daan économiser sax.
Waaw, billaay.
Léegi mi ngi gën a yokk.
Waaw, mi ngi gën a yokk, waaw, mi ngi gën a yokk de. Mais lekk bi moom moo métti ci ñoom quoi, waaw.
Mais naka nga gisee agression yi ak rey yu bëri yi nekk ci dëkk bi? Yow en tant que ku nekk ci dëkk bi, naka la lay def yow soo déggee ñu naan kenn dee na?
Agresseur bi moom gars yi loolu moom war nañu wax loolu moom. Nit moom ku la agressé war na lu mu agressé war nañu laajee moom lu tax muy lu agressé. Bu ñu paree lool question du monde mun na loolu après mun nañ kii nit moom boo koy agressé moom war nañu ko rey. Waaw, boo agressé nit xam nga loolu moom dafa xëyam dem liggéey ñëw nga dem taxaw ko nga ne nangu ko lu mu yor, xam nga loolu dafa garaaw. Mais nit moom boo ko agressé nit moom ku la jàpp war nañ ko jàpp ñëbu ko wala ñu rey ko wala ñu dagg loxo bi. Man loolu moom seen sama wax bi.
Waaye dama bëgg daal ñu indi charte boo xamante ni comme li ñuy pratiquer Màkka ñu indi ko fii Sénégal.
Ah, man kay waaw, loolu laa bëggoon de.
Loolu mooy sa gis-gis.
Ah, c'est Sénégal, parce que fii Sénégal sama pays la. Man fii man Bakel, waa Bakel la.
Mais man sénégalais la, xam nga. Mais lii moom, nit moom foo nekkoon, fu nga dëkk, loolu moom da nga loolu nga war a wax, xam nga. Mais agression bi moom, loolu moom doy na waar moom. Billaay.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Ayca yaay woy, tur bi?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Dëgg Yàlla, ñun góorgóorlu yi moom, wax dëgg Yàlla moom, affaire yi moom cher na trop ci ñun. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon moom Macky moom, wax dëgg Yàlla, mu wàññil ñu ko. Dëgg Yàlla, loo doon jëndee 10, léegi yaa ngi koy jëndee 20. Te ñun joboot yi, bu ñu xëyee rek dañuy xëy rek di góorgóorlu rek te Yàlla rek tax. Même luyaas bi moom tamit, ah, Macky de jéemoon na si dara waaye mënu si dara nag. Waaye borom kër yi war nañu cee jàppale, surtout luyaas yi. Boo nekkee nit ki 20 at, boo toogee benn weer nga am situation fayoo ko, day mel ni 20 at yooyu nga fayoon day niil. Moom tamit luyaas bi moom tamit bu ñu ci mënoon a wàññil moom tamit dina baax. Suñu xëyee rek dañuy góorgóorlu rek te Yàlla tax. Dëgg Yàlla, buñ ci mënoon a wàññil dina baax. Même lim ñuy wax ne daf ñuy aide wala yooyu, man de si sama côté, su ko defoon ci kii bi, su ko defoon ci dund bi, man de moo ma gënal. Ndax àddina moom du ñëppay mën a amandoo, ñii dinañu am, ñii de duñu am. Mais bu ko wàññi woon ci dund bi, man de man moo ma gënal sama côté bokk.
Kon dund bi métti na.
Dund bi metti na torop. Ak encore grève xale yi, ñun ñi nga xamante ne mii da ngay nekk nit koo xamante ne kii sa loxo jotul sa ginnaaw, nga bëgg sa doom jàng, doo man mu jàng. Su yegsee ne la yaay jànguma, sa xol bi sax day jeex, da nga naan ay man lii sama doom ji est-ce que dina tollu ci kaw ndax ba man maa aw. Ndax doom moom boo xëyee rek yebal ko mu dem jàngi, mais bu fekkoon ne sa loxo jot na sa ginnaaw, da nga koy yóbbu ci privé bi. Ndax boo xoolee privé bi moom tamit ñu ngi jàngale. Man moo tax man tamit sama tout tànk bi ma yor, ah, man de bu ma sañoon ma dugal ko privé, ndax fu mu nekk ni public bi moom xale bu fi jàngee rek du xam dara. Man loolu rek moo ma jaaxal. Mais ñi nga xam ne jot nañoo nekk mag, fu mu ne bu ñu demee jàngi, bu ñu ñëwee rek ne ma yaay jànguma, man sama xol bi day jeex, du ma xam sax nu may def. Mais li ma ci jot a yor muy tout tànk, 2 at rek la amagum, bu sama loxo jotee sama ginnaaw du ma ko dugal mu public, privé laa koy dugal.
Jërëjëf. En tant que yaay, nga gis rey yi am ci dëkk bi, agression yi, nga gis koo xamante ni dañuy jékki-jékki jam ko te deful dara, yow nga nekk yaay, loolu nan la lay def?
Ah, man de bañ naa ko ba man portable yi nit yi di yor ñemewu ma ko sax yor. Man bu may yor bi nga xamante ne bii yaa ngi may dégg, bu simple laa yore. Ndax man su ma duggee ñu naan ay TikTok affaire yooyu, ma gis ñu jël doom dugal ko ci saaku yóbbu ko pour rey ko, sama rongoñ yi day wadd ci sama dënn, ndax damay tiit, damay xam ne lii dal kii jomb ma man mii. Yaa ngi may dégg, damay ñaan Yàlla, yaa ngi may dégg, loolu yal na ki koy def yal na nekk nit koo xamante ni kii yal na ko Yàlla xiirtal ci lu baax, ndax njaboot yëpp dañoo tiit. Man de li ma ci yor ci tout tànk léegi fu mu nekk nii, su ma ko nee demal, dama ko naan carrément bu dugg ci bâtiment yi, bu la nit wooyee bañal, bu la nit nee kaay ma may la tàngal bañal. Ndax man fu mu nekk nii damaa jur de, waaye damaa ragal fu mu nekk nii. Ndax doom bu la ko Yàlla mayee nga nangoo ko ñaari loxo ñu rayal la ko, loolu dara gënu koo metti ci àddina. Mais Yàlla mi nga xamante ne moo lay may, bu la Yàlla rayalee da ngay xam ne ah Yàllaa ma rayal de, moo ma mayoon de, moo ma rayal, nga santaat Yàlla. Mais doomu aadama comme yow mu rayal la, ah man de tiit naa. Man de su ma dee bu ma xëyee moom damay góorgóorlu, waaye su ma xëyee moom wax dëgg Yàlla sama xel du dal. Su timis jotee rek sama xel bi du nekk si kenn, samay waa kër lay nekk, damay daw, damaa ragal man de, man damaa ragal, man damaa ragal dëkk bi fu mu nekk nii, man de damaa ragal. Yàlla mi nga xamante ne nag moo am, bu ma dee rayal moo ma gënal, mais doomu aadama comme man di ma rayal, ah metti na de, man de gënalu ma, man de gënalu ma, te tiital na ma it, ragal naa trop. Ndax tout tànk, surtout ma tout tànk bi ma yor moom laa gën a ragal fu mu nekk nii, ragalal naa ko lépp.
Jërëjëf yaay booy.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ayca soxna si, tur bi?
Xadi.
Xadi, Xadi, naka nga gisee àdduna bi, dëkk bi ni mu mel fi mu nekk nii, lépp cher, foo dugg mu gën a cher, marché yeeg lépp, naka nga gisee loolu yow?
Non, dëkk bi daal moom dafa métti trop sax. Ñi sa marché lañ jógee nii, Waaye lu ñuy laal rek mooy loolu. Yëpp a seer. Ba si ay café, ay marché daal, boo fa demee moom léppay seer.
Metti na sa côté.
Trop sax.
Mais fi nekk nii, naka nga gisee agression bi am ci dëkk bi? Kuñ jekku rey yi koo xamante ni Yàlla rayatul, dafa mel ni léegi Yàlla dafa, maanaam nit ñi dañu soppale ko doon Yàlla di rey.
Loolu moom nag xam naa président ni moo ñu war a dimbale si loolu, parce que dafa métti trop sax, surtout dëkk yi àll yooyu na ay côté Petit Mbao yooyu, booy dox sa soxla sax na doo mën a génn. Boo buggee génn sax da ngay tiit, da ngay ragal bu ma demee sax na solu lu rafet sax da ngay ragal, parce que boo solee lu rafet sax, même bu dee sa yoroo dara sax, ñi rey la, sa famille ñooy gaaj, ñooy kii perte.
Noonu nga ko gisee daal.
Noonu laa ko gisee kay, parce que mën ngaa solo lu rafet te fekkee na sa pochette bi lu nga yor dara amu fa, lu dul sa paas na, da ngay bëgg a dem feneen sax da ngay ragal. Xëy na ne mën nga sol lu gën a kii sax, waaye xëy na ne boo solee lu rafet, boo génnee fii dañuy naan ne diw daal na, ah kii daal nag nu mu solee lu rafet ni yoon na dara na.
Ok, merci xarit.
Derrière ñoo ko.
Xarit, doo liggéey télé yow mi di lox. Top ajo.
Ça va bien.
Man maa laajte soose de.
Waaw, ako lay xamal ma.
Waaw, laaj ko.
Ako commune na baluwo be koleyaariŋ ɲaadii le, aniŋ agresseur miŋ be bankoo kaŋ?
Miŋ be bankoo kaŋ. Baluwo koleyaata le wo. Jamaanoo koleyaata baake.
Aniŋ bagaasolu la seeroo.
Moolu bataata, bagaasolu seerita.
Aniŋ marsee to.
Marsee to niŋ i taata jee to, dasi 5 feŋ buka soto. Dasi 20 feŋ buka soto. Wuli 10 noŋ, wuli 13 daa la. Wo koleyaata le de.
Kende ke faŋo.
Bankoo koleyaata baake. Fo duwaa de. Agresseurolu fanaŋ na kuwo be daamiŋ, fo n ye duwaa muta i kamma, parce que agresseur te keeriŋ de, hadamadiŋo faŋ ne ka i faŋ ke bandiyo ti wo. I buka soŋ taa la dookuwo la, i ka taa ka moolu halaki, ka moolu batandi daa la. Waaye duwaa, niŋ duwaa mutata, duwaa maŋ kori feŋ na. Domaŋ domaŋ, inshallah, Ala be i la kuwolu.
Seyde mu ne agresseur la kuwo la nak.
Niŋ i ye i muta, niŋ miŋ ye i muta, i ye i faa.
Ah, miŋ kul dañoo niŋ i ye faa to kay.
Waaw.
Niŋ miŋ ye i faa.
Niŋ miŋ ye i muta, i ye i faa.
Agressé, niŋ i ye i muta, i ye i faa.
Niŋ i ye miŋ agressé, niŋ miŋ ye i muta, i ye i faa daki. Parce que ka i bula i la tara baluwo la duniyaa kono, a maŋ moo nafaa feŋ na.
Nak ay 2 mois, 3 mois, wala 1 an, i ye i bula.
Yaa, walla i maarii ye i samba, i ye taa i ye i soroŋ. Waaw.
Après, ite la moolu be perte la.
Ite la moolu be perte la kay. Bari niŋ i ye moo faa, i fanaŋ ye i faa. Wo dammaa loŋ, a maarii ye bo bankoo kaŋ, inshallah. Alamaa Ala ye m bee so saabu ɲimmaa la rek.
Amiin.
Ok.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Tur bi maa ngi tudd Akim, ñu may woowee WhatsApp.
Ok, d'accord. Moo sax waa Fall, xoolal.
Dama ne waay, bàyyi la ngay def nag.
Waaw, aca. Naka nga gisee situation actuelle dëkk bi, lépp a seer?
Waa, dëkk bi nag lépp seer na grand. Mooy everything expensive. En anglais lu expensive rek mooy lu seer. Mais nag war nañ wàññi diwlin beeg ceeb bi. Expensive na moom, dafa cher moom. Mais nag boo xoolee ba xool nag yenn taxes yi, xam nga, yi gars yi war a fay tamit moo waral lu yëpp nag. Mais daal ñu ngi ñaan daal, xam nga, gars yi wàññi ceeb bi ak diwlin bi ndax moom dafa cher. Waaw.
Mais mbaa sa côté yow tamit méttiwul?
Waaw, mais boo xoolee ba xool nag moom affaire yi moom ci côté ñëpp lay metti. Xam nga Afrique, dund Afrique moom dafa metti. Mais boo ko par rapport ak yenn gars yi nga xam ne comme sama genre yi nga xam ne ñoo nekkoon yeneen dëkk, xam nga, nga ñëwaat fii, gars yi refoulé, nga ñëwaat fii war a commencé waat à zéro, nga xam dafay metti. Mais nag da ngay sant Yàlla nag, mais boo xoolee ba xool nag, mais nag moo gën nag ngay toog nga yeewu di def dara, xam nga, du wàccu gaara du, xam nga, di yeewu di def dara di sant Yàlla, xam nga, waaw.
Mais naka nga gisee situation actuelle, rey bi, agression bi ak lépp?
Voilà, loolu moom nag dafa metti. Ba pare agression moom, rey moom ci àdduna, Yàlla rek moo war a rey ci àdduna. Yaa ngi dégg grand, ci àdduna Yàlla rek moo war a rey. Mais nag boo gisee nag loolu nag baaxul, ay nit ñoo xam ne dañuy rey ay nit, comme jigéen bi nga xam ne dafa nekkoon ci Orange Money bi fan yële Pikine, Rue 10. Xam nga affaire yooyu, xam nga affaire yooyu rafetul tamit. Mais nag ñi ngi ñaan Yàlla nag affaire rey yooyu moom ñu wàññi ko, xam nga, def ci leneen, xam nga. Xam nga, ñaan Yàlla jéem a nekk bopp, booloo nekk benn moo gën affaire reyante. Yàlla daal moo war a rey te xam nga nit moom, xam nga, jugal nga daani sa doole, même amee 200 dugal sa poche sax, sant Yàlla.
Léegi nga résumé ñu ñaari question yi rek ci anglais.
Waaw. Ñaari yenn question yi ma.
Ci wàllum dundu gu seer gi.
Ok, dundu bu seer bi, today we gotta say, so Africa, Senegal here is too expensive, and we're gonna start from our government.
If they can low them price from them food, they can do it because that thing can help these people. So, and the second thing you was telling me, you were asking me now in Africa, this a lot of people be killing people for cause money, cause phone. So, like I say, man, we need to stop be killing people because only God can kill people. So we gotta live like a brother. We gotta do what we gotta do like a brother, enjoy, and having a fun. But like I say, man, we gotta stop that things, man. We killing people left and right. That thing is not cool. That thing is not good, man.
What's up?
What's up, man?
Ok. Salaamaaleykum.
Maaleykum asalaam.
Tur bi, sëriñ bi?
Man Ibrahima laa tudd.
Ibrahima, naka nga gisee situation actuelle dëkk bi? Lépp cher na, loolu laal ñun la teggil.
Waaw, actuellement moom métti na trop quoi. Waaw, métti na trop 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 trop. Képp kuy borom kër rek xëy di joxe dépasse, xam nga ne dëkk bi métti na, neexul quoi. Waaw, franchement bu ñu sañoon daal, xam nga ki fa xam ne moom fi Yàlla teg mu jëm te waslu àq daal, xam nga jéem ñoo jàppale te Yàlla tax rek. Waaw, xam nga jéem ko wàññi daal, fekkee mën nañ ko wàññi mu jéem ko wàññi, na doon li ñu gënal trop quoi, ndax métti na trop.
Mais kooku Yàlla fi teg, boo amoon appel boo koy lancé directement nii, lan nga koy wax?
Ma amoon li ma koy lancé, maanaam mu gëstu population bi te dawal yërmande. Xam ñu ne ay doomi aadama lañ quoi, ay julit lañ, am na ay chrétien, am na ñu gëmul tamit, mais ñu ne ay doomi aadama lañ quoi. Suñu borom moo ñu sàkk boole koog ñun daal, mu jiite ñun nag, mais moomuñu nag, daf ñu jiite rek quoi, mais moomuñu. Mais nag bu ñu sañoon daal, man daal li ma koy lancé mooy président Macky Sall, maanaam bu fekkee ne ci moom la quoi, mu dawal yërmande rek, mu dawal yërmande quoi, xam ne métti na trop, dëkk bi métti na trop trop trop, métti na trop quoi. Waaw, loolu daal am naa ci li ma ci.
D'accord. Naka nga gisee agression bi, rey yi fii fi nekk nii? Waaw, nit da ngay dox sax defoo dara, ñu jël sa bakkan ci no comme ça.
Waaye agression bi man contre naa ko trop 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 trop, ndax ñun ay jeunes lañ, te jeune boo dee jeune da nga war takku liggéey. Xam nga agression mënu laa may, mënu laa may quoi. Li ngay am agression moo la koy may quoi. Liggéey moo la ko mën a may, mais pas agression quoi. Waaw, man daal contre naa ko trop. Jeunes ñi koy def tamit maa ngi leen di ñaax quoi, ñu bàyyi ko te jéem a takku liggéey, ndax liggéey moom moo la mën a may li nga bëgg quoi, mais pas agression. Contre naa ko trop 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 ñi koy def quoi. Masa ñu bàyyi ko daal te nekk ci leneen. Man loolu am naa ci li ma ci xalaat daal, suma xalaat daal, suma xalaat bu gàtt quoi. Waaw.
Jërëjëf Ibrahima.
Encore am problème ñëw far waaw. Te maa ngi nuyu waa Mbour nag, man dëkk ma Mbour laa dëkk waaw. Waaw, maa ngi nuyu sama gaay Mbour yëpp di leen bëggee lu yaatoo yaatu waaw. Surtout waa Ngaparou, waa Saly, waa Somone tamit waaw. Maa ngi nuyu kulluhum rek ak sampar yi ma àndal fii tamit waaw. Merci beaucoup ah.
Ok, merci Ibrahima.
Allez, ñëw far, jaajëf.
Jaar baay ko.